Di bég bu baax ci ni ko sëriñ Yuusu junjee léegi, boole gi leen sëriñ Muntaxa boole ngeen àndaat. Loolu di ko rafetlu lool, ndax ànd mooy liy joxe doole. Ñu nekk ñoo war a boole seen doole, waaye rawatina nag ñu bokk dëgmal Yàlla. Wa rufqatun wa hiya ixwaanun lahum himamun, loolu dafa mënul ñàkk ci yoonu ñu jëm ci Yàlla. Moo tax kon loolu ñu koy rafetlu bu baax. Di wax ne sëriñ bi de daana wax ne boobu gànnaar la nekk, naar bu ko laaj ne ko mbooloo mi nga dajale fii te mësuñu leen a àtte xeex. Sëriñ bi ne leen ne ko dama leen a boole luñ séddoogut, dafa am luñ séddoogut te bokk ko. Loolu nag dinaa koy misaal léeg-léeg ci xale yoo xam ne da nga leen romb boole leen ab junni wala ñaari junni, li fekk séddooguñ ko duñu tàqali ko. Loolu nag mooy da ngeen a bokk lii te séddoogu leen ko. Kon ñi ngi ñaan Yàlla defal leen ci tawfeex bu baax. Mu mel ni xasida yi itam dafa bokk ci yi nga xam ne sëriñ bi daf ko fee bàyyi woon, muy yi jël relève am di ko wuutu ci defar. Ñett la tuddoon. Benn bi mooy ñi mu yaral boppam. Loolu sëriñ Saalimu daana ko nett lu bari. Kii ñëwoon na ko dama bëgg nga defar ma, mu ne ko Balla Faali de defar naa ko, boo demee mu defar la. Su ko daan nettali daay wax ne Balla Faali de moom la tuddoon, waaye képp ku mel ni Balla Faali jamono boobu dugg nga ci loolu. Bi ko ñaareel mooy doomi boppam yi. Sëriñ Saalihu laa mas a dégg mu wax ko, nee na sëriñ bi daf leen wax ñoom ñu mag ñi ne leen seenub liggéey ci defar nit ñi laa ko jëmale, loolu laa leen di liggéeyloo. Bi ko ñetteel kon mooy xasida yi. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalihin li wajhi rabbi. Kon xasida yi dafa bokk ci li nga xam ne dafay tërbiya di eggale nit ki ci Yàlla. Moo tax kon lu mat a fonk la te mat a waggar ni ko sëriñ Yuusu waxe léegi nii. Mu mel ni buñ ko xoolee lu bare bari la moom xasida yi. Loolu lépp di wane rek waajal bi ñu ko waajal te xam ne moom dafa bokk ci li koy wuutu te war a mujj. Moo tax bari waay kenn mënul xam nu mu toll. Am na benn bis mu ne muy laaj ak xasida moom sëriñ bi ku ko ci am, ñu wër wër gisuñu ko. Bi ndaw li ñëwee mu ne ko moom di xanaa xasida yi bari na lool, mu ne ko bari na lool kay Mbàkke. Mu ne moom de li nga xam ne xool naa ko ci natt ko ba Yàlla nangul ba ko, ma xool ba xam ne am na ci xol yoo xam ne mënuñu koo gëm, ma gas ko suul, loolu mu ëpp li ngeen di gis nii. Xam ne kon loolu lu bari la. Waaye li feeñ nii rek fi mu ne nga xam ne mooy li Sëriñ Abdou Lahad defar def ko ci bibliothèque bi, ñun ñi Yàlla defal tawfeex ñu di ci sëñ bi di ñu ci liggéeyloo, jamono bu ne nga gis xasida goo xam ne mosoo koo gis, goo xam ne gan lay doon ci yow, nga xam ne li tasaaroo ni fi ne li ñu gisul moo ëpp fi mu ne li nga xam ne Sëriñ Abdou Lahad waajal na ko di génn ko. Kon loolu lu bari la. Waaye mu mel ni rek suñu xoolee xasida yi lépp li mu wundu weesuwul ñaan Yàlla ak jéggulu Yàlla ak sant Yàlla ak waxtaane xéewal yi ko Yàlla may ak jéggulu ko ak jàngale lislaam. Loolu nag di ñaari pàcc, ndax daf ci am boo xam ne des koy jàng, sëñ Yuusu junj na ko léegi, war a xam lim wund muy téere xam-xam yi. Am ci boo xam ne des koy jàng jëru ngay xam lim wund, ndax moom lu ay sikar ak i salaatu ala nabi ak yu mel noonu rek moom la wund. Hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri mahsalaati wa bil madhi. Pàcc bu njëkk bi mooy téere xam-xam yi, bi ci tege mooy xasaay bi, mooy yi nga xam ne moom la ñuy jàng di ko durus ñi di ko yëkkati. Mu mel ni itam loolu suñu ko xoolee dafay séddalikoo ci ay yeneen pàcc, maanaam xasida yi ni ñu koy jëfandikoo day séddalikoo ci juróomi pàcc.
Am na ñoo xam ne dañuy jàng, dañuy wax durus, am ñoo xam ne dañuy déglu, am ñoo xam ne dañuy yëkkati, am ñoo xam ne dañuy bind, ku mel ni Sëriñ Abdul Xaadir. Ku ci nekk nag am na tuuti yu ñu ci bëgg a waxtaane rek, loo xam ne day mat di bàyyi xel bu baax a baax. Su dee wàllu bind gi, jamonoy sëriñ bi am na ñoo xam ne daf leen a féetale woon loolu, nga xam ne seen bind dafa rafet ba ràññiku, mu féetale leen ñuy bind xasida yi. Danañ ci tudd sëriñ Masamba, ku rafetoon bind la, daf ko daan bind di ko, bu ko bindee ba noppi ci ay feggu da koy décorer, def ko ay dessin yoo xam ne def naa ba léegi sax bari xam naa ñi ko mën bëreetul, te lépp loxo la ko daan defee. Sëriñ Moussa Alima Guèye, sëriñ Modou Lamine Guèye Jëmooy, sëriñ Amsatu Jaxate ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ma leen su leen lim. Kon kii bind na fexe ba loxoom rafet walla bind, ndax mbind mu rafet dafay yokk cafka xasida gi. Kiy jàng xasida mbind mi rafet, maanaam mbind mi gën a rafet ngay sawar ci jàng ko ci mbind mi nga xam ne rafetul. Loolu ñu di ko bàyyi xel. Te kiy bind it mu fexe ba yàq yi bañ cee bari, te bu noppee mu topplu ko bala koo móol. Yàq yi bañ cee bari, li ko ciy dimbali na doon koo xam ne na jàng naxwu, xam yax, xam masque, xam fu ci ne fa ñu war a fataa, fa ñu war a raf, fa ñu war a yooyu yëpp mu xàmmee ko. Loolu sëriñ bi daana ko tàmm ci ñi daan bind. Sëriñ Moussa Alima Gueye nee na bi ko sëriñ bi jëkkee bindloo, nee na bi mu ñëwee woon ko mbind mi, sëñ bi xool gis ci ab yàq, daf ko ne yow sa mbind mi ni mu rafete ma noppi lii di ci am. Ne ko xanaa dangaa jàngul naxwu? Mu kii mu ne ko mu am ku ko tudd ci mag ñi, ne ko soo demee dafa jël dafa jàng naxwu, nga xam ne lépp ngir rek bëgg mbind mu moo xam ne day wow. Kii bind itam muy sàmmonteeg daayi encre yi fi ne dafa am ay couleur yi dafa am lu muy jàngale. Maa ngi koy wax sëñ Jili ñang léegi, sëñ Mudu Maamun ñang dañuy waxtaan, mu ne ma asmaawu ahli badr fi ko sëñ bi taalife, maanaam këyit gi mu ko bind, soo xoolee tur yi da nga ci xam ñi bokk ci Aws, giiru Aws, ak ñi bokk ci giiru Xasraj, ak ñi faatu ci xare ba, ak ñi nga xam ne faatuwul, ci couleur yi nga koy xamee. Loolu kon ndeke couleur day wax. Waaw, loolu lu mat di bàyyi xel la. Yaakaar naa sa jiili ñoom ñi danañ koy bàyyi xel ñoom. Fi ne bu fekkee ci mbind la, daaju xonq ji day wane turu Yàlla yi, daaju wert ji di wane turu yonente yi, daaju bulo ji di wane sëriñ bi ak i bagaasam. Loolu ku seetlu mbind yi suñu am satu ñoom ñi ak suñu jiili da nga gis ne ñoom ñi ngi tënku ci loolu. Waaye tekkiwul ne booy bind da ngay couleur muy rafet rek, wala boo bindee juróomi bayit yi mu xonq yee ñuul, non, loolu dafa am lu couleur di wax. Sëriñ Amsatu Jaxate ku mënoon a bind la. Fulku bi ngay gis moom moo ko njëkk a bind, sëñ bi moom la ko bind la woon. Daana xool bagage yi gis ci ay mbindam yu bari, Amsatu lii yaa ko bindoon, lii yaa ko bindoon, mujj mu ne ko Amsatu dañ la war a delloo ci bind. Waaw, muxaddamaat bi mooy sababu mu génn moom sëñ Amsatu. Booba sëñ bi da ko boole woon ci yi nga xam ne dafa bëggoon a suul, yi ma doon wax léegi rek. Waaye nee na mu won ko sëñ Amsatu ni ko lii de aw sàll, sàll bu ko dégg booy aw fas, sàll bu baax la ci ku mën nga war. Waaw, fas wu naaru góor bu baax la ci ku mën nga war, maanaam ku ko war mën nga war, mën na la yóbbu nga bëgg a dem. Nee na sëñ Amsatu ni ko ah lii de ñu tasaare woon ko mbokki taalibe yi gis ko baax na ci. Mu ne ko ah loolu de Amsatu jàpp ko woon, waaye nag soo ko jëlee fii ak tisbaar loo ci mën a mokkal, soo ko mokkalee boo ñëwee nga dem bindal leen ko, xam ne loolu mooy seen tawfeex. Sëñ Amsatu nee na ma jël ko diggante yoor yoor boobu ba tisbaar, nee na ma jàng ko ba mokkal ko ba bunt bu mujj bi muy buntu miim bi defe naa moo ko ci dese woon. Nee na ma ñëw tare tare ba agsi ci buntu bu mujj boobu, tàmbalee nakka nakkal, nee na béy bu ma tàmbali mu àggaleel ma ko ba xasida gi jeex. Nee na mu ne ma yow de bis ni ki tey ku ko jàngati lu mu ci am tiya ci tiyaaba danga ko ci am. Kon sëñ Amsatu loolu mooy tax mu génn ko.
Xasida googu ñuy wax Muhammad Rasulullah, sëñ bi gànnaar la ko taalif, moom it moo ko njëkk a bind, moom sëñ Amsatu, ba am lu ko ci sëñ bi dikk ñett yoo xam ne xam naa day wax biir, waaye lépp day wane rek mbind ni ko sëñ bi fonke woon ak ñi ko daan def, lim leen ci daan fàggul ak lim leen ci dikk ci ay yu mel noonu, nga xam ne kon mbind ci mbir mi la bokk. Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu, dégg naa mu wax ma ne moom dongo yi nekk ci daara ji ñëpp, xasida gu waaye di jàng moo la ko daan bindal. Ba fii mu toll, mag ñi ku ci farlu yaa ngi ak mbindam moo xam ne moo la ko bindal, moo ko daan bind ci loxoom. Ba bi Sëñ Abdou Lahad indee machine bi ci daaray kaamil, nee na Sëñ Abdou Lahad ne ma moom de ma kon waxal li nga ci bëgg ñu defal la ko ci ay mbind. Fekk boobu am na daj xasida yu mu dajale ñu tudde ko sasu. Nee na mu ne ko ñaataay baax, sëriñ ne Sëñ Saaliw ne ko moom de bu mu ëpp bu yées. Sëñ bi ne ko Sëñ Abdou Lahad ne kon de dinaa la ci defal 1000, waaye xam naa da nga dem ba soxla ci lu mat 5000. Keroog bi daayira bi nekk, dama xamul si ñonga xaw ma ci Italie daal, keroog bi ñuy indi xasida yi fi la mu fekk ñu ko jox Sëñ Saaliw, sëñ bi laaj leen lim bi ñaata lim, ñu ne ko 5000. Keroog sëñ bi dafa mel ni lu def ab jël, fàttali ko wax Sëñ Abdou Lahad jooju mu ko waxoon ci ne ko da ngay dem ba soxla ci lu mat 5000. Loolu du lu kii maanaam nga xam ne loolu lépp day wane rek ni mu fonki bind moom Sëriñ Tuubaa ak ni mu ci yare ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci keppaaram. Am na ku ko mas a indil am bind moom Sëriñ Saaliw ak guddi, maa ngi koy fàttaliku, mu di ko xool ba mu yàgg mu ne man de lii ñi ko man dama leen a ñee lool, ñi man lii dama leen a ñee lool. Waaw, loolu kon lépp di wane rek mbind kon ci yëf yi la bokk. Jàng yellu muy jàng durus, moom it ki koy def na fexe ba man xaraf, jàng ba fer ijji bu wér a wér, nga xam ne li muy wax dana ko wóor ne lii mooy li sëñ bi bind. Su ko banee itam muy ni ko sëñ Yuusu waxee, muy bañ a jàng ci foo xam ne du barab bu laab. Am na ci Masaalikul Jinaan bunt boo xam ne sëñ bi daf ci jàngale teggini sikar, kuy sikar ni war a mel. Loolu mooy li nga xam ne mooy li kii jàng xasida war a comportoo, mooy sart yi wala teggin yem sëñ bi wax ci sikar, mooy kii si kiy jàng xasida noonu la war a mel. Su ko defee itam moom kiy durus li muy jàng mu fexe ba di ko bañ di wane, di ko bañ di manifester ci nit ñi. Nga gis ñoo xam ne xasida yi ñuy jàng fu ñu toog dañ xam ne diw sàngam xasida sàngam lay jàng. Loolu it baax na bu fekkee ne ki jublu soññ ñeneen, waaye nag sëñ bi dafa wax ci Masaalik ne lu baax ku koy def dee ko nëbb, ndax li ëpp su feeñee ci bopp bëti nit ñi tiyaaba ji day wàññi. Yaakaar naa suñu xoolee kenn ku nekk sa compte bancaire li nga cee denc ci xaalis doo ko génne nit ñi di ko gis, te lii kon moo gën a cher loolu. Kii jàng it mu bañ a xeeb njàngum keneen. Yow li ngay jàng lu mu bari bari bari, jàppal ne rek yaa ngi jàng, waaye bu fekkee keneen li muy jàng dafa yées lim bi ngay jàng wala xasida yi ngay jàng yee da ko gën a bari, kee da laa gën a bari le wala yow yaa ko gën a bari le, bu mu tax nga xeeb li muy jàng. Léeg-léeg it booy jàng, booy durus wala booy jàng xasida yenn yi, da ngay faral di gént di gis ay kiimaan. Léeg-léeg nga gént loo xam ne da koy gis ni nga ko génte, waaye yooyu yëpp bu mu tax nga gis sa bopp, bu tax nga jàpp ne àgg nga ci dayoo ba, waaye da ngay nekk ci kaw aw yoon. Yoon ku ci nekk faaw nga gis ay tableau, tableau yoo xam ne da lay won fi nga jëm, da ngay nekk ci kaw yoon, waaye nag loolu tekkiwul ni àggagul nga fi nga jëm. Waaw, loolu ñu di ko bàyyi xel. Mu mel ni itam xaside yi ngay jàng nga xool ko ba mu xam ne yu topp la bu mu wér, ngay bañ di jàng xaside ci téere yoo xam ne maanaam dafa bari ay yàq, ndax loolu yi day waral yow miy jàng li ngay jàng di ay yàq. Moo tax kon nga xool xaside yi nga xam ne maanaam dañ ko topp. Xaside yi itam li muy bari bari dafa bari ay xeet ci biir. Am na li ñuy wax xaside jihaadiya, loolu itam xam naa ku ko man di moytu mu gën, ndax dafay loo xam ne itam moom itam dafa am ci jamono yu ko sëñ bi defe woon, am lu ko taxoon a jóg. Moom dafa bokk ci yi nga xam ne sax daf ko dencoon. Moo tax kon yaakaar naa moom li ñuy wax ci yi ñuy jàng bi muy digle, loolu mën na caa bañ a bokk. Sëñ Abdou Lahad Am na ku ko doon jàngal xasida sindiidi, nee na ma jàng di ko daaj ba xasida gi jeex. Nee na mu tàmbali geneen xasida goo xam ne xasida jihaadiya. Nee na bi mu tàmbalee rek sëñ Abdou Lahad ne ko déet déet, baax na baax na baax na, ne ko yemal foofu baax na. Xam ne kon noonu ñoom noonu lañ ko doon moytoo. Li aju ci ki nga xam ne mooy déglu xasida, kii déglu xasida itam dafa bu ñuy jàng kuréel yi wala ki rajo ku mën a doon, ñi toog di déglu nga xam ne jànguñu war nañu fexe ba di moytu wax waxtaan, kii jàng ngay waxtaan, boo ko mën da ngay toog déglu ko te mel ni yow yaa ngi jàkkaarloog sëriñ mi ko taalif. Ndax alquran dañuy wax ne iza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu, bu ñuy jàng alquran bu kenn wax na ñëpp déglu. Naka doon sikkar yi ak lépp lu ñu tudd Yàlla rek dañuy bëgg suñ koy def nga ne tekk loo doon ko doon waxtaan loo doon def nga bàyyi ko te déglu ki nga xam ne maanaam moom lañuy tudd mu Yàlla. Fi ne buñ doon tudd nit, maanaam ci misaal man buñ doon tagg kenn di wax ci moom ay ngëleelam wala dara, yow boo ñeneen ñi toog sa wet day mel ni da ngay bëgg jotaay bi yëpp di déglu ngir li ñuy wax yow ci say ngëneel nit ñi di ko déglu. Waaw, doo bëgg kenn quoi. Buñ doon tagg sa sëriñ wala ñu lay tagg yow wala ñu ci doo bëgg kenn quoi. Kon naka noonu Yàlla moom it buñ koy tagg wala ñuy wax ci moom du bëgg kenn wax, dañuy bëgg ñëpp déglu. Nga xam ne fi ne bu ñuy noddu dañuy bëgg ñëpp ne tekk, sooy wax li ngay wax na dëppook nodd gi rek li kiy nodd wax. Loolu naka doon xasaayid yi yëpp noonu la ñu bëgg buñ koy jàng ku koy def. Am na benn bis sëñ bi ñuy noddu ak jigéen toog ci wetam di wax, bi nodd gi tàmbali sëñ bi ne tekk waxatul, moom mu continuer di wax rek. Bi nodd gi daanoo sëñ bi ne soxna si, xanaa xamoo ne bu ñuy wax ngay bu ñuy nodd ngay wax day waral sukuraat su yàgg. Mu ne ko am Mbàkke loolu mënuma ko woon a wax. Mu ne ko am moo la ko waxee bokk ci. Nga daal di gis ne kon loolu bu ñuy sikkar wala ñuy tudd Yàlla loolu noonu lañ koy bëggee. Moo tax bu ñu daan jàng xasaayid yi, ñenn ñi di wax sëriñ bi léeg-léeg dana ko def xaal, dana jub ba ne na ngeen bàyyi su may jàng xasida yi, su ñuy jàng suma xasida yi ngeen ci përxal ay wax. Waaw, ba am lu mu ci wax ci ñi koy def buñ ko bàyyiwul. Waaw, kon loolu lu mat di bàyyi xel la. Yow mi nga xam ne itam yaay déglu xasida, léeg-léeg am na ci ñoo xam ne jël da leen di jàpp ñu jóg wax yëfi murid rek daanu. Loolu soo xamee ne da ngay loolu daf lay dikkal, ngay bañ a jege nag léeg-léeg ñoo xam ne da nga leen di lor. Loolu itam ñu di ko bàyyi xel. Ak li sëñ bi wax léegi rek, jaxasoo góor ñi ak jigéen yooyu yëpp ñu di ko bàyyi xel ci njàngum lu mel noonu. Su ko defee ci wàllu yëkkati gi, maa ngi bëgg guddal waaye fekkee waxtu wi jeex na. Waaw, ci wàllu yëkkati gi, sëriñ bi lu mu fonkoon la. Amoon na ñoo xam ne ñoo ko daan yëkkatil. Ki ci gënoon a ràññee ko gën cee fés, ñu di ko wax sëñ Ibra Buuba Fall. Kooku moom yaakaar naa ñi ko ci jiitu ci jàngkat yi bariwul. Moom sëñ Ibra Buuba Fall, sëñ Masamba moo ko fi indi. Sëñ Masamba xam nga da daan def ay tournée dëkk bi Ibra Buuba Fall dëkk nag, mu dem fa dégg ko muy jàng ay wolofal la daan jàng, xuma boobu am na xasida keneen ku mu daan jàng daal ci sëriñam. Baat bi neex lool. Sëñ Masamba indaale bi mu ko indaalee ci guddi gi, mu ci kees gi muy jàng comme niñ baaxoo def rek di jàng, baat bi neex lool. Sëriñ bi dégg ko woolu ko, mu ñëw mu laaj ko xaside yi ngay jàng yu mu doon. Mu ne ko xaside yi sëriñam la. Mu ne ko yow bala Yàlla bind sama xaside yi moo taxoon mu bind la. Daal di tànn ay xaside jox ko ne ko dee ko jàng. Nga xam ne nekk na ci sëñ bi at di jàng it. Sëñ bi woo sëñ Masamba ne ko nañ ko wutal soxna. Mu ne ko bàyyi naa sama kër ñaari soxna. Mu doog na nañ leen jël. Nga xam ne moom noonu la continuer ni foofu di jàng di jàng ba Sëñ Mayib Guèye boobu xam nga mi ngi ndaam, daf daan def léeg-léeg mu ànd ak sëñ Daam wala sëñ Daam yónni ko mu ñëw njaareem. Su ñëwee moom bu déggee daaj ji sëñ Ibra Buuba yi lim ci jot a jël, bu demee yóbbu ko ndaam, su ko defee ñoom waa ndaam ñu di ko roy. Loolu moo tasaare daaj yi noonu. Nga xam ne sëñ May bu jugeen njaareem bu ñëwee léeg-léeg daaj bu indee daaj ñu sëñ May indi na daaj bu bees, bu ko defee foofu boobu tasaaroo. Waaye sëñ Ibra Buuba Faal ñi nga xam ne moom laa tudd léegi, wax nañ ne sëñ bi bu ko masaan bi jox daaj daf ko naa demal ci kees sàngam, mu dem ci kees googa taxaw, nee na lu mel ni am riir lay dégg, nga xam ne riir mi daal day mel ni day tolloog daaj yi nga xam ne moom la war daaj xasida gi. Su ko defee riir moomu bu ko jëlee, su ñëwee bu dee jës bu dee mooy bu man doon mu daaj ko ci daaj boobu mu ànd ak moom. Nga xam ne kon daaj yooyu mag ñooñu fi ne daaj yu sacré la yoo xam ne am na cëslaay loo xam ne ëpp naa soppi wala ñu di ko wutal beneen lu bokkut ak ni nga xam ne nii la ko doon defee, ndax moom ci fa mu ko jëlee moo tax loolu di lu mat a bàyyi xel. Moom bu ko defee itam ñoom ñëpp kër gi yëpp dañ daan jàng, même soxna yi jigéen ñi dañ daan jàng, waaye nag ñoom ci biir kër sëñ bi, ci biir kees gi fi lañ daan jàng, muy waa kër sëñ bi. Soxna Aminta Jobbe moo leen daan jiite, soxna Awa Diop, ku ñuy wax soxna Awa Diop dëkkoon Tiwaawan, moom nekkoon na ci kër gi. Daana ma ko nettali, nee na bu ñu mesaan di jàng rib ximti daahiya moom la ñuy tëjee. Nee na itam bala ñoo reer dañuy jàng ba njàng mi jeex ñu doog a séddale reer yi. Nee na booba gone la, waaye nee na yàkkamti gi reer tax bu léeg-léeg ñu ne waa kon defaguñu rek ximti daahiya ba tey. Nga xam ne rek ximti daahiya bu ñu déggee ñu ne rek ximti daahiya rek ñu xam ne kon njàng mi jeex na, léegi ñu reer. Nga xam ne loolu kon mooy liñ daan tëje. Sëñ bi daf ko daan déglu léeg-léeg am ku jàng mu jubbanti ko, lu mel ni kooku doon wax xidmati ramma rama, te mu jubbanti ko ne ko ramma. Nga xam ne xasida yi ni muy nga xam ne maska sax léeg-léeg nga bàyyi ko mu jox la beneen maanaa bu bokkul ak boobu. Loolu itam di ci mat di bàyyi xel. Léeg-léeg nga gis ku jàng sëriñ bi jug xaalu ni ko murid yi defee rek. Am na koo xam ne Ibra Buuba nee na day jàng ba mu yàgg, ni'ma nabiyyu wa rasul ni'ma allazi jaari bisul, nee na sëñ bi ne bërit di nee na jug di lijjanti ba xam ko wax loolu. Nee na ginnaaw bi suñu borom xamal ko ne ko seetaatal sa bopp, nee na ci laa doog a xamee ne maa ko. Nga xam ne yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne nii nga xam ne nii la ñuy def rek di jàng, booy jàng ba mu yàgg murit xaalu, loolu daf ko daan jàpp moom sëñ bi. Am na kuy jàng Ibra Buuba Faal moomu di jàng di jàng ba mujj sëriñ bi benn baraag boo xam ne ay bagages yu bari moo ci nekk, mu ne nañ daj nañ dindi baraag bi, bagage yi jox ko. Ñuy dindi di roñ di ko indi di roñ di roñ ba lépp jeex, mu ne nañ dajji baraag bi jox ko. Waaw, am na koo xam ne moo waay bi lay jàng di yëkkati ba mu yàgg mu ne nañ ko tungoom, kuy jàng xas dañ ko war a tungoom, nga xam ne dañ ko tungoom ba mu jàng moo waay ba jeex tàkk. Waaw, loolu yooyu yëpp di wane rek ni nga xamee ne ni la ko sëñ bi fonk woon. Kuréel bi nga xam ne mooy kuréelu sëñ Massamba, nga xam ne sëñ Mayib gi moo leen jiite woon, ba tey day mel ni mooy sëñ Ibra boobu Fall rek nekkoon ñoo xam ne ñoom it ñu mën a jàngale, nga xam ne yu bari ci daaj yi foofu ñoom ñoo ko jotli génération yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñoom it ku ko man nga tënku ci seenum njàng ñoom, donte léeg-léeg nga gis seenum njàng am ak wute. Defe naa daaju 72, daaju 78, daaju Jolof, waaye yooyu yëpp lu ci nekk rek boo ci jël nga tënku ca maanaam na nga xam ne ñoom na lañ ko jàngoon ba ki lay déglu xam ne 72 ngay jàng wala 78 ngay jàng. Loolu lépp lu am solo la, ndax jamono yu Jolof sëriñ bi daaju Jolof boobu xam naa dafa gën a fese, ndax dañuy wax ne Jolof boobu wéet na wéetaay goo xam ne nee na fajar gi wala guddi gi ñett yi rek ngay dégg: simiñu murid wi gormat ak sabu picc mi ñuy wax càpp coror ak daaju jësu loo boobu. Waaw, Mu mel ni sëñ bi, sëriñ Yuusu junj na ko léegi, xasida yi dañ ko taalif, sëñ bi daf ko taalife ci nattukaay yi ñu aroot. Aroot di fukki baxru ak juróom, fukki baxru ak juróom yoo xam ne daf ci am yoo xam ne ñoo ci gën a siiw, gën cee ràññiku, gën cee yaatu, muy baxru tawil, muy baxru basit, baxru kaamil, baxru xafiif. Ñi jàngale aroot noonu la ñu koy jàngale. Sëñ bi nag yooyu la jël moom, nga xam ne xasidaam génn ko ak rajas. Baxru yu gàtt yi nga xam ne dañ leen di dagg, muy muqtadi, mujtaz yu mel noonu, yooyu sëñ bi wooyu ci, ndax loolu dafa wax ci sa soxla dul yomb. Moo tax kon moom dafa bañ ba baxru yi nga xam ne ñoo gën a jëmm, gën a mën a kii, moom la jël taalife ci. Ba tax yooyu kon day mat di bàyyi xel, xam ne baxru bi fi ko sëñ bi yatte dafa am way woo xam ne boo ko ci bëggee defee mooy ndab la. Soo ko génnee rek doo mën a tënk, doo mën a jàllat. Gis naa kuy jàng tuddati jës bu di ko jàng ci baxru basit. Xam nga loolu mën nañoo ànd ñoom ñaar, waaye yow miy jàng daf lay bloqué boo xam ne bu wutut say araf yi sax ni nga ko war a waxee ci mujj doo ko mën. Gis naa koy jàng jës bu ci baxru basit, waaye loolu da nga ko ci seetlu. Moo tax loolu mat di bàyyi xel, nga xam ne jës bu da nga koy jàng ci daaj bi ñu ko miine rek, baxru basit nga jànge ko ci wala xadd karam naa yooyu nga xam ne moom lañ miin, mooy tax daaj bi du mën a génn fi nga xam ne moom la war a génn. Bu ko defee itam kiy jàng na jàpp ne moom fi moom dafa taxaw taxawaayu sëriñ bi, te it noonu la demee. Fi ne booy jàng lépp lu ñuy defal sëñ bi ñu gisee dañu la koy defal. Da ngay gis nga kenn ñëw def la kaala, kii ñëw sotti la parfum, kii ñëw jël xasaay, jël xaalis jox la, parce que sirru bi nga xam ne moo ne ci sëñ bi, li fekk yaa ngi jàng, taxaw di jàng, yaa ngi taxaw taxawaayu loolu. Moo tax kon da nga war a fexe nag sàmmonte ak tegginu, xam ne xam ki ngay jàng ay waxam, di ko bàyyi xel. Bu ko defee itam niñ ko waxee woon léegi rek, kiy jàng mu fexe ba kàddoom neex, maanaam ñiy jàng seen kàddu neex ñuy jàng. Su fekkee xool nga ba xam ne sa kàddu neexul, loo am pës-pëstif ngay yellu rek te bàyyi ñi nga xam ne ñoom la seen kàddu neex ñuy jàng. Ndax sëñ bi kat li muy bëgg bëgg xasida yi ak li muy kii gi teewul kàddu yu naqar yi léeg-léeg daawu ko nangoo dugg. Waaw, am na ko daan jàng kàddu gi naqar yi lool, ñu ne sëñ bi kuy tudd Yàlla, ñu ne ko bàyyi loolu, loolu xaw a dis ci moom. Am ku jug dem ba ci moom, mu ne ko sëñ bi kat dafa mel ne bëgg nga ñëw barkeelu ci café gi ñuy kii fii. Mu doog a ñëw, ñëwee fekk waxtaan yi mu delluwaatul. Sëñ Salim yi li muy bëgg bëgg am njàng, njàng mu naqari daawu ko support. Waaw, gis naa koy jàng booba day jàng njàngum rajas mi sës ci kees bi, waaye maa ngi dégg mu naa kii Modou Gaye moom de bu mënoon dem ba bañ a dàkk fu jege daal. Waaw, mu xay gi wala fu gën a xaw a sori tuuti. Waaw, fi ne njàngum yëkkati mi fi nga xamee ne ñi li ñuy jàng aw na yoon ci moom wala awul yoon, boo ko gisee mi waxtaan rek xamal ne njàng mi awul yoon. Waaye bu fekkee njàng mi tënku nañ ci ni ñu war a jànge, raf sax du ko def. Waaw, loolu mat di bàyyi xel. Waaw, bu ko defee itam daaj yi, maanaam njàng mi, xam naa loolu sëñ Yuusu ñoom ñoo koy gën a xam. Fi ne baat yi mën naa tolloo, waaye mu mel ni ñii dañuy jëm ni ñii jëm ne loolu neex ci njàngale fi ne xaw nuñ koy wooyeeti daan fi ne xam nga loolu fi ne lu kii la, waaye nag du def nag ñëpp dañ koy maase man. Waaye loolu itam seetlu naa ne ci am njàng mi lu ci am solo la. Ak yëkkati yi itam dafa am fu ci ne ab béréb yu ñu koy defee. Yëkkati du jaagee ni day des koy def comme ni ma doon wax ci couleur yi léegi. Yëkkati it fi ne bu dee jës bu am na ay béréb yoo xam ne fi la ñu war a yëkkati ak yoo xam ne loolu lépp yu ay njàngale yoo xam ne xam naa yéen ñu ko gën a xam naa comme day gàtt, ñu ngi tënk foofu rek. Dawaa naa leen rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.